Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Coordonnateur Jeunesse patriotique du Sénégal bu JPS élément yi teg nañu ko loxo ndiki démb si alarba gi. Libération moo ñu ko xamal. Yëglekaay bi ne maître Ngagne Demba Touré notifié nañ ko ndiki démb de ab mandat d'arrêt, te division des investigations criminelles ñoo ko jël ci këram, te luñ koy toppee mooy association de malfaiteurs bi lëkkaloo ak groupe terroriste, offense au chef de l'État, acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou à entraîner de troubles politiques graves, atteinte à l'autorité de la justice ou outrage à magistrat. Lii yëpp nag bokk ci luñ koy toppee moom maître Ngagne Demba Touré. Yëglekaay bi ne laataa ñu koy rawale sa kaso bu Rëbës, tey jii si alxames bi la fas yéene jàkkaarloo ak juge bu deuxième cabinet, ndax moom maître Ngagne Demba Touré ay collègue greffier am ñoo soobu si xeex bi de di xataraayu coow lu bari lool ndiki démb. Moo taxit seen première face à face bi démb mujj nañ koo annulé, indi ko ndiki tey jii si alxames bi mu war a jàkkaarloo ak juge bu deuxième cabinet. Te moom juge bu deuxième cabinet, le 22 septembre 2023 bi weesu, 5 weer si ginnaaw la woon de, si la bindee ab mandat d'arrêt international ngir ñu jëli ji ni mu gën a gaawee maître Ngagne Demba Touré. Waaye si jamono jooju ba bu fekk na moom maître Ngagne Demba Touré daal nay gàddaay de si réew mu Mali. Public le Public ne maître Ngagne Demba Touré daa ñu ko déglu tey ji si alxames bi, ndax démb waa DIC ñoo ko jàpp si këram ginnaaw mandat d'arrêt international biñ ko gàlloon si ndoddam. Maître Ngagne Demba Touré di ab greffier de formation, teg si nekk leader ndaw Pastef yi. Yëgle kaay bi ne waa DIC ñoo dem ba këram de, ne ko coppet yóbbu, te bu mu ñibbisee ak léegi 4 fan kese la am di. Le Public ne moom kay maître Ngagne Demba Touré waxtu wi jàppal ne juróom si ay tuuma la ñu gàll si loos bi de. Moo taxit Yoor Yoor Quotidien ne jeune patriotique ak acteur justice bi ñu ngay amal ab tànkub guerre de, ndax yëgle kaay bi ne JPS mu ngay woote ab mobilisation générale. Waa baax na rek tey dànkaafu pouvoir bi ngir ñu libérer si nu mu gën a gaawee nag maître Ngagne Demba Touré. Kuréel bi de AGS ñu ngay wax ak maître Aïssata Tall Sall, ministre de la justice, ngir mu libérer maître Ngagne Demba Touré. Lu ko may nag lambaay dina ñaaw de. Syndicat des travailleurs de la justice génnee ab bataaxal ngir exiger libération maître Ngagne Demba Touré, te ñoom syndicat bi ñu ngay woote ab mobilisation générale pour waajal seen bopp de. Waaye bu dee waa Union nationale des travailleurs de la justice, ñu ngay woo collègues yi ngir ñu dakkal liggéey bi si nu mu gën a gaawee, ndax li ñu def maître Ngagne Demba Touré nee nañ dafa ruslu te dafa ñaaw. Ñu romb si lii te dem si leneen, wax leneen tamit. Le Soleil national ñëw ak ñun si lu jëm si organisation élection présidentielle, tey dox tànki jàmm si espace politique bi. Yëgle kaay bi ne ay matukaay yu am solo la njiiti réew Macky Sall jël ndiki démb si ab conseil des ministres bi mu doon amal. Le Soleil di ñu xamal ne moom njiiti réew mi Macky Sall tey jii bu 19 heures jotee dina sekk ab waxtaan ak ñenn si organe de presse yi de. Critique yéen a kaay bi ne mbaadu président Macky Sall daa fas yéene tas conseil constitutionnel? Ab laaj bi ñuy samp la rek. Réew mi quotidien ne gis nga fi mu ne nii moom njiiti réew Macky Sall wàññi na coow li de, ndax du yàgg dara dinañu xam datu élection yi kañ lañ ko fas yéene amal. Tribune yéen a kaay bi ne njiiti réew mi Macky Sall dina jël kàddu tey jii bu 19 heures jotee, waaye gis nga boo moytuwulee daañu reprendre processus électoral bi de. Ah waa baax na rek ñu dem rek. Moom Macky Sall nee na Sidiki Kaba wax Sénat ak administration bi ngir ñu gaaw ngir amal nu mu gën a gaawee nag élection présidentielle yi. Yëgle kaay bi ne datu élection yi kay fi mu ne nii daañu ko xam de te du yàgg dara. Ah loolu kay moom lu baax la. Le Quotidien ne ko njiiti réew mi Macky Sall mu ngi si coow li de, waaye nag jàppal ni moom njiiti réew mi Macky Sall xam leen na ni datu élection yi dinañ ko fixé te du yàgg dara de, ndax si dialogue ak concertation inclusif la ko bëgg a amale, te loolu kay boo moytuwulee dina takk suuf de, ndax dialogue bi ak concertation du ñëpp si d'accord de. Bés bi Le Jour ne tey jii si bu 19 heures jotee moom président Macky Sall dina jàkkaarloo ak presse bi. Yëgle kaay bi ne moom kay fi mu ne nii dala bu gaaw rek ngir xam datu élection yi moo ko yitteel. Moo taxit dina jàkkaarloo ak ITV, RTS, Le Soleil ak waa Seneweb. Bés bi Le Jour di samp ab laaj ne ndax Macky Sall xelam dem na si Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ngir sàkk njéggal ak juboo seen biir, mbaa Macky Sall nar koo fàtte ndiki tey ji xanaa de. Vox Populi di dikk ak ñun si matukaay yi président Macky Sall jël si conseil des ministres bi mu doon amal ndiki démb si alarba bi laataa muy jël kàddu ndiki tey jii si alxames bi. Yëgle kaay bi ne moom Macky Sall sant na ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba ngir ñu jël disposition yépp nag ngir waajal élection présidentielle yi, ndax dinañu joxe datu élection yi te du yàgg dara. Te moom njiiti réew Macky Sall ba tey dialogue ak concertation la woote de, te lu mu xamal ministre de la justice Aïssata Tall Sall mooy ñu finaliser gaaw projet ak texte yi ngir gën a jubóole ak njéggal ci diggante askanu Sénégal. Yëgle kaay bi ne gis nga dialogue bii président Macky Sall woote, Diomaye président ñoom nee nañu dialogue wuñu tey, dialogue wuñu suba, lenn rek la ñu bëgg mooy ñu respecté calendrier républicain bi. Te ñoom coalition Diomaye président, concertation bi ñu bëgg mooy ngir jàpp datu élection yi si nu mu gën a gaawee, amul leneen de. Le Point Actu ne ndax njiiti réew mi Macky Sall dafa nar a doxal article 67 bi? Lii kay ab laaj la rek. Yëgle kaay bi ne tey jii bu 19 heures jotee moom njiiti réew mi Macky Sall dina wax ak journaliste yi. Direct News yi di dikk ak ñun si polémique mbirum nationalité sénégalaise bi. Yëgle kaay bi ne waa ndax Khalifa Ababacar Sall français la ba léegi? Ab laaj la rek de, ndax moom dañ koo yàgg dut baaraamu tuuma si nationalité France bi ñu wax ne daf koo am. Direct News yi ne Khalifa Sall mi ngay gis nii moom carte nationale d'identité française si numéro bi 051.
280 201 374, te ñu ngi ko dérivé nag si bésub le 27 décembre si atum 2005, te mu war a jeex si bésub le 26 décembre si atum 2015. Waaye yamu sa, moom Khalifa Ababacar Sall, yëgle kaay bi di xamle ne amoon na passeport français si numéro 05 PK 389 180, te ñu délivré woon ko si le 30 décembre si atum 2015, te passeport boobu waroon jeex le 29 décembre 2015. Li yëpp nag du samay kaddu, waaye Direct News moo ko bind si xëtam bu njëkk. Laaj bi kay mooy mbaa Conseil constitutionnel bu vérifié li yëpp mbaa du demee neneen? Ah, baax na daal. Yëgle kaay bi ne ba suñu jot na yàllaay tey jii, moom Khalifa Ababacar Sall génneegul ab décret buy dàq wala mu effacé nationalité française bi de, déedéet. Kon kay lii lu garaaw la, lu garaaw kay, te mu nekk ab xibaar bu tiis am ndiki démb si alarba gi. Le Public Quotidien bind na ko si journal bi: ginnaaw victime report élection ya sa UGB, beneen étudiant daal nay faatu ñàkk bakkanam. Te gis nga étudiant boobu mu ngay wuyee si turu Prosper Clédor Senghor. Yëgle kaay bi ne dem si yàlla si mu ngi bàyyeekoo sa Cabrousse de Casamance, te nekkoon étudiant sa licence 1 mathématique appliquée sa université Gaston Berger bu Saint-Louis. Yëgle kaay bi ne sa hôpital principal bu Dakar mujjee faatu de, ndax gaañu gaañu yi mu amoon si manifestation yu weesu. Lii kay mu nekk lu tiis, moo taxit collectif étudiant yi nekk sa diwaanu Saint-Louis fi mu ne nii seen xol neexul de, ndax ginnaaw bi ñu faatee étudiant Alpha Yoro te noppeeguñ ko, ñu daal di siy tegaat Prosper Clédor. Lii kay mu nekk lu métti doy waar. Leneen lu métti doy waar kay mooy ab benn laverie bu station service moo daanu mabbu maara day taali. La Dépêche moo ñu ko xamal. Yëgle kaay bi ne yow fi mu ngi xewee ndiki démb si quartier Fass fii si diwaanu Ndakaaru. Agence de presse sénégalaise daal ñu koy xibaar, benn waay moo si ñàkk bakkanam de, ginnaaw bi sapeur pompier yi ñëwee ngir génnee ko te kenn mënu ko woon xool ndeysaan. Yëgle kaay bi ne si ñàkk bakkanam nag ab góor la, te benn agent de sécurité bi fekkee woon accident bi nee na waa si ouvrier yi doon toj taax bi si la bokkoon, far yoo yaay bâtiment bi daal di daanu seen kaw, moom nag moo si mujjee ñàkk bakkanam. Te yëgle kaay bi ne gis nga dal bi màbbu nag mu ngi jàkkaarloo ak hôpital Abass Ndao, te ñi ko fekkee li ñu wax mooy accident bi mu ngi am ndiki démb bi 13 heures jotee. Yi fii nag métti lool, askan wi ku si nekk daal di jaaxle téye sa kanam, ndax ni ni mel métti lool ci réew mu Sénégal. Ñu yenn ak jàmm bu ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.